Que danaa ko jox kenn nit wóolu. Ah, gars yi, léeg-léeg nga xool nit xam ne kii workat la, dina ma Yàlla baal, ay mbiram day baax mu fàtte la. Waaye ku Yàlla nattoo ba ma jox la càngat geeg jaaro gi, yaaram boo tëddee nelawal. Te loolu moo am. Te loolu du déggoo li ma la wax, nit mën na yor lu kii sax du ma ko jox, te loolu moo am solo.
Alors mi ngi noonu, xam naa ne émission bi li ci des bareetul parce que bientôt quand même dañu koy tëj, mais nag en attendant ñu wax ci li nga xamante ne bii actualité la ba tey, wax ci Serigne Mountakha mi nga xamante ne bii ku ne xam na ni Serigne Mara Niass moom rek la doyloo. Ñu gis actualité am ci moom, am ñu ñam indil ko ay gaynde. Par rapport ak loolu, Serigne bi, naka nga jàngatee le fait que tey ñu déplacé wu kilifa googu Serigne Mountakha indil ko gaynde yi?
Waaw, alhamdulilah, loolu de Sëriñ Bass Abdou Khadir ñu ngi koy ñaanal bu baax, balay sa mu yàgg fi te wér. Dafa defoon nu mu tuddati, déclaration bu am solo, daan ne sëriñ bi nee na ko politiciens yi may te bu fi kenn jàpp naa ne ñëwati, bu ma juumul ca wax ja. Waaye sëriñ Bassirou Abdou Khadir de bu waxee loolu ba noppi, ab politicien dem, yamut ci dem nga nag yóbbaale gaynde. Waaw, sëriñ bi day tëju politiciens yi. Politiciens yi léegi ñoom yamatuñ ci ñàkk a jëge, ñàkk a jëfe ndigal li, waaye léegi dañ ciy boole gaynde. Lenn nag laay xaar, wallaahi ku fa yóbbu bukki, barki yonent Yàlla Muhammad, ñun murid yëpp danañ jóg, ndax it sëñ bi daa baax. Nii la ñuy def, kenn xëy bu leen ñëwati, yow yamatoo ci ñàkk ñëw, waaye indi nga gaynde ba pare, ñu bëgg a rafetal gaynde gi amoon na fee, gaynde gi moo gaynde. Xam nga murid daa baax, murid daa baax, te sëriñ bi daa baax. Boo ne ko gaynde sëñ Muntaxa ca teddaay ga day jóg. Waaye bukki la ñuy xaar, wallaahi ku fa yóbbu bukki di nga xam ne nag fowuñu te foluwuñ, te sëñ Muntaxa fowul foluwul. Gaynde ga nag lay symbole ga ak lay cislaay ga, xëy na ñoom ñoo ko xam, waaye de sëñ Muntaxa de nit la gën a fonk ci gaynde moom. Loolu moom aw ma dara lu ma ciy sikk sàkk. Sëñ Muntaxa ku dem ba ne nañ ko may ci nit ñi, kooku wowul gaynde yi. Wax ji nag dégg-dégg la, waaye nag yow nga ñu tere politiciens yi, politicien moo tax gis nga sëñ Muntaxa, ay waay nañ ñu sakkanalal jëmmam ji te dencal ñu ko, dañ koo soxla te dafa taawu yan wi. Moom dafa baax. Boo ne ko maaraa ngi ne sax, wallaahi mu ne moom gis nga ko ca teddaa nga ja. Buñ fi indi bukki te rab yu doy na. Sëriñ bi de ña ko indi, man de di nga tuma leen, ndax xëy xaw ma nee nañ du àddiya nag, dafa ñëw rek ñu wan ko sëñ bi mu demaat. Kon luy yëf yi nañ ñu wax, nañ ñu leeralal luy cëslaay gi. Sëñ bi dayoom ëpp na muy def gayndee war a fekk ci sëñ bi. Barke alquranul karim, gaynde moo war a gis sëriñ bi di yéemu, waaye sëñ bi wërta gis gaynde di yéemu. Maa ko wax de, gaynde ca maamam ju baax ja sëriñ Tuubaa, gaynde gis na ko ba muy dàq ji rab wa, nga xam ne ku daan aar ba bu la gaynde gisee daw wër la ba noppi di jëfe say ndigal. Tey kooku ab sëtam wërta wër gaynde, te sëñ Muntaxa nag wërul gaynde, waaye dafa baax bu leen koy wërloo ay gaynde, taluti gaynde ngeen bëgg koo def. Loolu du karaama. Xam nga luy karaama? Gaynde daw na ba ci sëriñ Muntaxa sukk, te lii lañ ko war a weggar ba noppi waggar ko, fonkale ko jëmmam ji. Nañ bàyyi caaxaan yi nag, politique bi dafa ëpp waay.
Sëriñ bi, ñu ngi jaale waa Bargny géej ak li fa xew. C'est vrai que waxoon nga ko ne bëri na quand même lu des ci gaal yi ñu ci war a faatu. Man say wax sax souvent nag, wax dëgg Yàlla dama koy ragal, mais quand même lan la ñu mën a def vraiment ngir moytu dee yi nga xamante ne bi yaa ngi koy gis et puis muy am?
Da am coow lu mag lu xewoon ci Sénégal, ma génn wax ci na leen coow li waa nañ ko ba sax loola danaa ci ñëwaat beneen yëf, waaye tefes gi moo indi sama xel mi loolu. Gis nga, man dinaa gàddaay réew mi. Waaw, bul ne ëpp naa def. Xam nga lu tax Sénégal mérito wuñ dara, na ma Yàlla baal ci wax ji. Xam nga lu tax fi ne yow Yàlla may la ngay interview, Yàlla may la xam-xam, may la xam-xamu animation, xam-xamu rajo, baa xam nga ne ñu ngi ci say, ñu ngi lay fakkastal. Waaw, yow mii di wax ak man, Ni laa ko gisee ci télé, ni laa ko gisee ci mbir, damaa dépassé géej gi. Ñoo xam ne ñi ngi def ci loo xam ne wóor na ma ne nawet du leen fa fekkaat. Moo tax li may gis bu ko as gone doon gis. Moo tax boo jógee fii na nga yees lu jiwaat yow sa jëmmi bopp nga naan ma ak gis bu ma waxati gis.
Sëñ bi, sama yaay ngi seetaan de.
Sa yaay ngi seetaan ña waaw, kon dinaa wax yaay booy na ko sa doom ji. Wallaahi na wallaahi li ma wax ni moo am de, te samay wax nag man day mel ni lu xoromu waaye moo am. Waaw, te boo amul sens dama ne la fii ak déwén dinañ tooge sa place. Ah, Feeling Dakar wala kaw suuf.
Sëñ bi, eggale ci immigration clandestine man.
Man nag maa war a leeral nag après loolu beneen émission la. Feeling da moom de Feeling Dakar la ko kiiwee wala kaw suuf. Man daal moo tax gis nga ndaw ñi ci géej gi, ci tefes gi, wallaahi dafa des, waxoon naa leen ko bu yàgg. Moo tax ku ci man sax tefes ci dig-digal nga wut liñ naan ginaarug naat juróom-ñaar, dañ koy rendi ci tefes yi. Suñ borom dana ci def jàmm. Naru moon a maye sarax bii ku si nekk sax tefes boo ko mënee naat juróom-ñaar ba noppi ñu mel ni lu am soow ñu ko fay sotti ci tefes gi, dana woyof te ci kàttanuk Yàlla saa borom dana defuk dal. Waaye nañ téewaat mbir mi, lii lañ soxla ci xam-xam di ko may askan wi te Yàlla rekk tax. Waxuma ne nag nit dootu fa teer wala dee dootu fa am, te li may digle nii ña koy borom tefese Yàlla nañ ko def, te ku ko ci def boo mënee fexe ba ma jot ko mooy li gën. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.
17 novembre marche bi la ñuy jeexalee, marche bi ñu jëm le 17 novembre nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla itam bëgg naa nga indil ma ci ay, parce que gëmuñu sax ne dinañ ko autoriser.
Man de bu ma sañoon dooma laaj lu ñuy autorisé ak lu ñu dul autorisé, maa la ko wax de, ndax damaa amoon benn émission ma ne man dootuma ñaan président Macky Sall. Xam nga lu tax? Xale yi nekk ci stade yi naan Sonko namm naa la, ku mënta may ndaw ñooñu yërmande googu ngal nag man xanaa dooma may dara. Lu ñu autorisé Sonko mbiram, yéen daal da ngeen may seetaan waaye du ngeen ma dégg. Sonko mbiram nekkut foofu. Lu ñuy autorisé ak ay waaye rigg nañ waggarante te yokku yërmande ji. Man Serigne Sali woo ma yar ba ak ndaw luñ ko mënta may rek damay gëm ne mënuñu koo may mag. Waa sëñ bi xoolal mbooloo mu toll noonu, yow ngay père de nation, Yàlla defal la cër yépp ci Sénégal, ay ndaw di yuuxu pour nga libérer leen kii, ñii naan namm nañ ko, yow nga gën a toog mayoo leen loolu. Te président Macky Sall bii bi mu doon dugal àdduna yépp taxaw sibile mooy mu defoon loola, ndax du ko wàññi dara. Sonko ab meereek ab jiite boolub ceeb la yemale. Barke alxuraanul karim fëkkul bëtam. Moo tax am ko ma woon na ma sëñ Mara, yow de moom 2024 bi gars yi dinañ la vaar de. Ma ne ko Yàlla nañ ma vaar ci Sonko, buñ may vaar te bu boobaa maa ngi sant Yàlla bu Yàlla nañ ma vaar ci Sonko, waaye ku gàtt fan nag doo ko fekki. Mu ne ma ah, ma ne ko nañ yem foofu. Moo tax waa Gambie décembre bi bu leen fàtte soppee sëñ Mara yi fa nekk yépp, maa ngay ñëw Gambie. Waaw, ku ne jaar na Gambie, ku ne ñëw na Gambie, waaye borom Gambie ngi ñëw.
Bi yoon moom dina wuute.
Te li garaaw mooy damay déplacer.